Ngi fi rek di nekk saa su nekk ci luy bégal waa Sénégal. Partenaires yi ñuy gunge ci Xalaas, sponsor ci émission Xalaas fii ci RFM, bokk ci ñoom établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère, mooy borom gamme bu baax, bu yéeme, bu doy waar bi nga xamante ne ji lu nit di soxla ngir sa dund mën a neex, mi ngi ci gàmmu Vite fait bi. Ci boo amee yaram buy metti, am na frotté Vite fait. Nga soxla pâte dentifrice bu efficace boo xamante ne ji day weexal sa ay bëñ, di la bàyyee xetu gémmiñ gu neex, jëlal pâte dentifrice Vite fait. Ñu am cuuraayu bant boo xamante ne ji foo ko taal tàggoo nga ak ay yoo. Yamuñ ci, am na insecticide bu efficace bu ay lool ci ay yoo, weñ wala mbóot. Ñu am crème pour jamonoy sedd bi, crème pied. Marché boo dee mën nga ko fa fekk. Am nañu vaseline boo xamante ne ji marque Vite fait la, ci gamme bi la bokk. Yooyu ak yeneen lépp ci gàmmu Vite fait bi établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère indi. Ku ci bëgg ay leeral wala nga bëgg ci jënd di jaayaat wala nga bëgg def sa ay commande, lu mu ci mën di doon, woo leen ci 77 555 11 11, 77 488 51 93 wala 76 577 06 63. Di leen gërëm bu baax, ñoom waa établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère, borom lunette yu baax yi te garantie, mu di Optique Vision Plus Sénégal, lunette partout et pour tous. Loolu la ñu woote, ñi ngi ci dox saa su nekk. Maa ngi leen di wax ne leen le 17 bii di ñëw, mu di le 17 mars, dañuy ubbi benn boutique Optique Vision Plus Sénégal bu nekk ca Thiès, Mbour 3 extension, ci côté résidence Lat Dior. Foofu la lañ koy ubbi le 17 ba le 22. Optique Vision Plus Sénégal day ànd ak équipe am, ànd ak spécialisté ophtalmo yu ñu ràññee ci réew mi, dem ca Thiès defal askan wi ay consultation médicale gratuite. Bu ñu ñëwee du 17 au 22, de 9h à 17h, ñu xoolal leen seen ay bët te duñu ci fay dara. Loolu mooy yenn ci cadeau yi ñu indil waa Thiès ci ubbi boutique bi. Boutique bi nag, lu ngeen soxla ci ay lunettes rek di ngeen ko am. Mën ngeen ko am également fii ci Dakar ci showroom bi. Yéen ñi dëkk Mbour, yéen ñi dëkk Touba, Saint-Louis ak Louga également, boutique Optique Vision Plus Sénégal mi ngi ci seen wet. Ñu leen di remercier bu baax a baax, di leen jottali également remerciement bu askanu Sénégal yëpp.
Ay, am na solo. Am na ñu commencé woon démb, am na fu nu ci yem. Wàllu amitié. Wàllu dóor, wàllu teg fuufa. Wàllu xarfi fuufa, xeet googu yëpp. Donc da ngay indiwaat rek commencement bi démb tuuti ñu coof balaa ñu yeggal, parce que am na ñoo xam ne tey la ñu déglu.
Benn ñaareel mooy histoire boobu ndekete Aba fi mu yegg Sénégalais yi. Li nga ci mën a jàngee mooy ñu baree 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 bare li leen metti ci àdduna, seen xarit moo leen ko teg.
Wallaahi.
Wala seen mbokk. Aba, démb li ma jot ci ay retour, laaj ndax histoire bi dina yegg fu muy mujjee, nu mu def, lu tax yeggale woo leen ko. Man leen non, xam nga boo indee histoire bu mel nii, ki ko indi, lim ci jublu li njëkk mooy wax ko mu génn ci xolam. Ñaareel ba mooy ñi koy dégg mën cee yeewu. Nit lum la jege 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 jege, sóoral ne mën na laa def looy rëccu sa àdduna.
Pire sax.
Néew ma nag xarit amul, néew ma fidélité amul, néew ma confiance amul, mais li ñu seetlu fii ci réew mi mooy 10 nit yu ne dama accordé nit confiance, huit yi ci réccu ko la ñuy mujj. Moo tax nag ñuy war def attention ci suñu ay relation. Fàttali ñu histoire bi tuuti ab passe ba la ñuy sori.
Réew mi yëngu na li mi ngi xewee woon fa ñuy wax dëkk bi ñuy wax Thiamène. Fee bi nag ay weer la woon ci ginnaaw. Benn commerçant la ak ñaari xaritam. Xaritam bi nag, xam c'est-à-dire xam nga tax ñu naan xaritam Njaay? Mooy parce que da ko tuddee doom.
Waa jee ko tuddee.
Waa ji moom tuddee commerçant bi doom. Xam nga ko tuddee doom moom desul dara. Ak seen benn troisième xarit boo xamante ni moom kee la gën a jege ca commerçant bi.
Mais xanaa xamoo, doguma la. Mais am na ñoo xamante ne ji tuddante nañ doom te duñ tuddante jamono ji.
Duñu laalante.
Wax nga dëgg de.
Bëri na.
Wax bëri na trop.
Xam nga loolu loo ciy jàngat? Mooy bala ngay jël sa doom joo jur, mu leer la ne moom c'est à vie. Tur bi koy topp.
Du dañ.
Boo ko tuddee Ababacar, Aba lay tudd. Nga tudd ko Passe partout, Passe lay tudd. Gis nga cër boobu, bala nga koy jox nit, parce que xam nga xale bi moom décidé wul ki ñu koy tuddee. Yow yaa ko décidé, yow mi ko jur, ngénte ko. Mais ki nga koy tuddee, c'est-à-dire dafa war a doon lu dëgër loo xamante ne ji xam nga ne lii ba àdduna bi tukki, fam la féete la lay féete, cër bi mu la jox la lay jox, fa nga ko teg fa nga koy teg. Gis nga ñi jël seen ay doom tuddee leen ay nit ñu baax.
Waaw.
Ay sëriñ.
Duñu xool sëñ bi mukk.
Mukk ci àdduna, te duñ ci am lu leen metti mukk. Ñu jël seeni doom xool koo xamante ne ji ñëpp maase nañu ne muy gën gi mbindeef.
Sallallahu alayhi wa sallam. Duñ ci am lu leen metti de.
Góor ñu bëri, jigéen ñu bëri yàkkamte nañoo am taaw ba tuddee ko ko.
Seydina Muhammad.
Duñ ci am mukk leen metti.
Lu leer nga wax.
Moo tax booy tuddee nit sa bu ko def rek turandoo de circonstance.
Fekk na ma ci diggante, génnee na ma ko, sama jabar toll na diggante wasi ne ma tuddee ko.
Moo jënd xar bi.
Moo jënd xar bi. Turandoo de circonstance.
J'ai vu turandoo de dépense. Je l'ai vu turandoo de dépense.
Wallaahi.
Turandoo de location.
Nit ki fi mu lay yegg ba nga war ko tuddee doom.
Daraay àdduna waratu tax ngeen tàqali ko.
Nit ki fi mu lay yegg ba nga koy jox cër ci sëy, ay njëkkeek ay xawma yan ak yeneen. C'est significatif. Du sàmba sugum gay mu jug rek.
Def ko.
Nga jox ko ko. Moo tax yéen ñi bala ma leen tuddee doom.
Non, man moom Ndiaye, man tooguma di xaar kenn tuddee ma doom. Man aw ma genre profil boobu. Man du ma genre nit bu ñu war a tuddee doom. Man Ndiaye toog man Ndiaye du ma traversé sax sama xel.
Heureusement.
Mais suba dina am turandoo.
Heureusement, te man sax caatlu naa de.
Aw ma profil boobu man.
Heureusement.
Daal man nit ñi ñoo gisul ci man fulla ak fayda gu ñu ma war a tuddee.
Tuddee fële rek. Léegi Mohamed.
Fi ñu yemoon, waaw.
Loolu de leer na.
Ababacar Makhtar. Commerçant bi xëy na ci buntu këram fekk fa benn leket bu am ay yàpp, war naa leen ko dem. Mu jël ko wax ko ni mu ko war a wax, dem suul ci àll ba. Xarit bi ñëw ne ko dégg naa ndaam loo fekk sa buntu kër benn liggéey. Mu ne ko waaw, mu ne ko jógal ci sa bopp.
Foofu la yëf yi commencé.
Fa la yëf yi commencé. Daal ne ko naa la boole sama benn paa bu nekk Kédougou. Jël numéro paa bi jox ko. Ndekete ki mu koy jox numéro bi mooy seen troisième xarit bi nga xam moo taxaloo moom kër. Bi mu woowee kooku, kooku ne ko da nga may dugalal 1200 pour ma seetal la. Mu njëkk ko yónnee 1200, kooku waat ko ne ko da nga juum. 1200 yi da nga koy multiplier ak âge yi nga am nga yónnee ma ko. Ah, mu def loolu tamit yónnee ko. Mu xool ko ne ko jógal sa bopp, sinon di nga dee. Il faut nga jënd nag bu 500 000. Waaj ne ko nag ndax maa koy rey, mun ko fekkee dëkk bi nga nekk am na dex, da nga ko fay rey, ba amul dex dama koy yónnee.
Te moom xam na ne fi mu dëkk amul dex.
Ndiaye, foo gisee fii dex?
Ah.
Fii dex yëpp fàtt nañ leen.
Waalo.
Nga dëgg dëkk.
Waalo sama dëkk ba am na dex ba léegi. Xam na dëkk bi amul dex. Waaj yónnee ko 500 000 yi. Ci guddi gi mu ne ko rawaan yi indi nañu béjjën bi nga xamante ne nag bi nga jëndoon pour saraxe ko, béjjën bi rawaan indi nañu ko sa buntu kër ak benn sunguf ak benn perkaal. Génnal nga jël ko. Ndekete moo génn këram déposé ko ci buntu kër gi.
Ne ko maa nga Kédougou.
Waaw. Waa ji génn jël sunguf bi, mu ne ko da nga koy sangoo, waa ji sangoo sunguf bi, fa la jàmmam jeexee. Xam fa la ñemoon dem.
Expliqué na ko, waaw.
Léegi nag xam nga tey ci lan la ñëw.
Expliqué na ba bi mu ko laajee 4 millions.
Waaw.
Amu ko ci fi mu dëkk, mu dem Touba leb ko fa.
Waaw.
Ñëw mu ne ko am na perkal bu nekk sa buntu kër.
Fa nga koy teg.
Teg fa 4 millions yi. Ndeke bu ko fa tegee day dugg, waa ji romb ak otoom jël dem.
Jël dem.
Foofu lañ yemoon démb.
Waaw, léegi nag dafay ñëw ci sarax yi mu ko doon wutloo benn par benn. Nee ma la nag lan.
Lan ak lan la?
Fas, sàngara, perkal, fetal.
Eh, yëpp ci sarax yi.
Waa ji moo koy lim benn par benn.
Te yooyu yëpp da ko sant pour protéger ko.
Waaw. Ati baayam multiplier, ati yaayam multiplier.
Lépp ci biir.
Lépp ci biir.
Protéger nit. Di ko wutloo fas nga xam dañ ci yéeg muy daw.
Fetal nag.
Ci perkaal nga xam ne ku dee lañ ciy def. Sàngara nga xam ne boo ko naanee tàqali ko sa ko fetal nga xam ni mën na loolu du jur jàmm, nga bëgg a protéger nit indil ko lool.
Alalu jinne la fu mu sëqatee.
Nit boo koy protéger doo ko wutal fer tegal ko ne ko na saraxe fer lu ñëw dal ci kaw fer bi ci koy protéger sarax.
Mais boobu dañ ko abaa boobu dañ koo jekku.
Wax na ko sax nag, xel mi dem na.
Ñu déglu.
Déglu.
Bu ma lay wax maanaam xaalis bi nga xam ne jot na ko yóbbu ci man ak ni mu ko jëlee ci man, nga xam ne lii dafa jaar ci Wave, lii da koy day teg morceau bi nga ñëw teg ko ci dem. Li mu ko njëkk a dugalal Wave mi ngi ci 1200, tourné waat dugalaat ko 49 200. Loolu mooy bi may wax naan la loo mën a def il faut que pour ñu gis la daal, pour maanaam ñu xam ñan ñoo lay liggéey liggéey bi. Mu tourné waat ne ma liggéey bi dafa dem ba ci sori ci say waajur, ku ne mu tudd daal. Daal ne ma da ngay dugal moom sax xaalis moom sax moom nekkul ne dama ko dugal moom boobu xaalis dama ko teg ma jël ko, ndax dafa ma wax ne ma da ngay dugal 2200 sa ati yaay, sa yaay dem am ci at ñu calcule ko mu nekk 65 ans, ñu boole ko mu nekk 143 000. Sa ati bàyyi at mu ne 2200 nga boole ko mu nekk 165 000, 75 ans moom itam. Maanaam nga xam ne noonu lay def di la laaj xaalis, sàngara sax da la koy jëndloo. Nekkul yaay jëndi de, ndax man xawma sàngara ba muy jar, waaye boobu fekk na bi ma joxee garab yi ma sangoo kat la ma doon wax yi nekkatuma nag moom. Mu ne ma rawaxaan bi da nga koy nandal, da nga ko jëndal 50 litre sàngara. Xam nga loolu sëñ bi dafa ñaaw. Nit ki nga jàpp ko mel na ku yor saw fas saw bàyyi may xalaatatut, waxatut, mënatut wax ak nit ñi, te ba pare tam xalaat.
Nga jàpp ko, takk ko ba mu dëgër, di ko def lii. Sàngara la même chose, mu laaj ma ko. Loolu itam bi ma laajee xaalis bi, xaalis boobu mi ngi toll ci 175 000. Xaalis boobu dafa jaar Wave, dañ ko koo dugalal Wave. Dégg nga nag, ñetti nag la ma jëndaloo. Daf maa jëkk a laaj xaalis, mooy bi ma la njëkk a wax bi ànd ak sunguf bi. Boobu moom bi ma ko sangoo laa gëlëm. Nag bu ne 100 000 ne la léegi da nga jox Abdoulaye 10 000 pour ñu nay rey nag bi ci dex bi ci mën ko dem. Xam ne nag bi ñetti nag yi da lay dikk 1 650 000. Yi mu ñàkk yërmande. Man damay wax rek ma jóg def. Mu ne da ngay jënd ñaari fas yoo xam ne fas ne 100 000. Moom it xaalis boobu dafa boobu tim tam dañ ko ko dugal. Am na ci loolu dañ ko ko dugal, am loo xam ne dañ ko ko tegal. Gileem, mu jënd loolu juróomi gileem, gileem bu ñu 100 000 70. Xaalis bi ni mu ko récolté ci man laa wax de. Loolu mi ngi nekk 4 250 000. Boobu xaalis moom mooy bi ma doon wax boobu moom bi ma ko laajee moom damaa jóg rek dem fu ne, daw naa fa jëm nag pour wut xaalis, mun ma am xaalis. Mais xaalis boobu moom laa mujjoon jëli jee Touba. Jënd loon na ma juróom ñaari peñe guro yoo xam ne peñe guro bu ne 80 000 la, mu nekk 560 000. Jënd loo na ma itam sëri cosaan yi jar 10 000, mi ngi ma ci jëndloo sept sër, mu nekk 70 000. Suukar tam mi ngi ma ci jëndloo 111 kilos. Mais yooyu nekkul ne yaay jënd de, da lay wax boo bëggee jënd naan la dugalal xaalis bi, lu mu wax rek nga def ko, dugalal xaalis bi, dugalal Ablaye xaalis bi rek, moom mu jël ko toppatoo ko. Mu jëndloo waan ma perkal, perkal mi ngi ma ci jëndloo 724 mètres. Loolu tam xaalis bi da lay laaj rek nga dugal ko, 724 mètres mu toll ci 362 000. Kii moo ñàkk yërmande. Kii arme sax doon na ma ko wutloo pour ma jox ko fetal. Man fetal su ma fu may jëlee fetal, su ma ko joxoon fetal tey man na ma cee rey, ne waa ji dafa jeexal rey boppam, fekk ne moom moo ma ci rey. Te loolu c'est sûr que mën na nekk. Mu jënd loo waat ma ganaar, 40 ganaar. Ganaar yooyu nag ci la may ak juróomi xar. Ganaar yooyu nag ci la ma Yàlla gën a wanale yoon wi pour ma gis ko. Ndax ganaar yooyu bi ma ko jëndlooyee, bi ma ne ko xaaral ma wax fi ñu man lu ma wax rek Yàlla ma xel ma ne bàyyi ñu toppatoo ko fii rek, mu ne dugalal xaalis bi Abdoulaye mu toppatoo ko fii, mu wax rek ma jóg def. Bi nga xamee ne du jënd loo na ma ganaar yi ba ma jënd ganaar yi ba ñëw ci kër gi nag, wàcc ba dugg ci biir kër gi, damaa yëgul nag, ma dugg ci kër gi rek sama téléphone sonné. Bi sama téléphone sonné gis muy numéro ma décroché daan na allo, waxut, waaye ma dégg ganaar gi naan keek. Ganaar bi ma déggee ganaar gi naan keek, ni ma koy déggee ci sama téléphone maa ngi koy dégg ci këram, te maa ngi ci sama buntu kër toog. Foofu nag laa nag daanaka sax damaa jaaxle, parce que maa ngi sama buntu kër toog dégg ganaar gi keek keek gi ci sama téléphone di ko dégg ca këram. Ma dégg muy jàggu jàggu, ma ne waaw, subhaana sil mulk wal malakut, lii lan la foofu? Maanaam ba daanaka foofu la mujjee communiqué pour ma di ko dugalal xaalis bi. Loolu amee nag man nag ma commencé nag ne kii lu tax mooy def ji jëf, waa kii lu tax mu takk ma def ma lii yóbbu sama xaalis bi. Ndiki di kii waa ji moo may jëf ji jëf yu ñaaw. Ci laa commencé nag daan ne fekk yóbbu na ci man 9 millions et quelque, parce que dégg nga yi ma la lim noonu yëpp moom ma koy jëndloo. Amut lu ne lu mu xalaat rek wax, lu mu wax rek ma def.
Dégg nga Abbas.
Comprendre nga li mu wax. Nee na ni mu ko jàppee mooy da koo saraxeloo ginaar.
Waaw.
Mu jënd ginaar jox ko. Mais laaj bi mooy comme moom xamul ne waa ji ñoo bokk dëkk, nu mu ko joxe ginaar gi?
Non, moom moo yore ginaar gi ci biir këram moom.
Waaw.
Maanaam moom mi di wax ni.
Waaw.
Moom moo jënd ñaari ginaar parce que 40 ginaar la ko doon saraxeloo.
Waaw.
Mais dafa am ñaari ginaar da ko waroon rey. Mu jël ñaari ginaar dugg ko biir këram teg ko ci ginnaaw. Génn moom toog ci buntu këram.
Di woonteeg waa ji.
Waa ji woo ko téléphone nag, ginaar di sax ci biir këram.
Mu koy dégg.
Moom mu koy dégg ci téléphone bi, di ko dégg ci këram.
Mu xam ne kii il est tout près.
Te am na leneen loo xam te ne moo ko da ko ca fàtte précise, mais dina ko jox deuxième élément bi.
Waaw.
Mooy en même temps tamit jàkka ji da doon nodd.
Mu koy déggaat ci biir
Mu koy dégg ci téléphone bi, di ko dégg ci téléphone waa ji, di ko dégg ci dëkk bi.
Mu ngi tout près.
Te nee na ko maa nga Kédougou.
Waaw. Ndekete moom waa ji danaan taxaw ci kaw terrasse am moom. Seen kër yi ñoo taxaloo. Day taxaw ci kaw terrasse am tiim ko. Yenn saa yi woo ko téléphone.
Ndiaye boo waree daanu tamit.
Lu ñàkk fayda moo lay daaneel.
Non, mais kii tiriyan wul, dafa réew.
Loo aay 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 boo waree daanu.
Parce que am na yenn yoo xamante ne ji boo ko mënee sax waroo ko def kilifa quand même. Kilifa kenn du ko këll këlle.
Dégg nga mu ni la Njaay daan taxaw terrasse am gis ko mu toog buntu këram. Mu woo ko téléphone. Ne ko fi nga toog rawaane war nañ ma li nga sol, jóg fa nga dugg.
Yaa ngi dégg.
Dégg nga wax ji. Waa ji la ma ay kaakaam dem. Xam nga Gueule Tapée da am na benn boy bu ko fi doon def. Ba ñu lekkoon fi 10 millions benn animateur. Comme noonu la woon di. Waa ji day xëy ànd ak yow. Suba ba ngoon, guddi gi mu woo la téléphone. Di la wax li nga yendoo, li nga sol, fa nga demoon. Fekk dañ lay boole moom ne la benn sëriñ la bu nekk.
10 millions dañuy lekkal animateur bi.
Animateur mën naa yor.
Yee yor ngeen Kon yor ngeen aba.
Ci réew mi mën naa yor 10 millions. Non, ma ne ndax man maay laajte man en tant que animateur.
Animateur.
Ma ne ndax animateur ci réew mi mën na fee yor 10 millions.
Bu siiw sax, waaw. 10 millions.
Animé ba yor 10 millions.
Bu melee ne yow de, bu melee ne yow de.
Un de buy mat ma koy féete. Ma ne ko un bu ma ko dencee ba mat 1 million ma féete. Woo ñëpp daneen damay féete sama premier million. Lii garaaw na de.
Dégg nga. Léegi waa ji xam na.
Lu ci des mooy mu fexe dem ci yoon, ñu fexe jàpp waa ji.
Léegi ana xarit bi dans tout ça?
Xarit léegi nag moom jékki-jékki ne xarit bi ne ko yow, maanaam bi mu yëgee ni bi mu demee ba découvrir lii nii, ñëw na ci xarit benn jour ne ko: yow, ki nga ma boole kan la? Mu ne ko non, kii benn paa la bu nekk Kédougou, bi ma fa amee problème sax moom daf maa wax naa génn sama kër, ma gas gi benn bopp mbaam, mun ma benn liggéey la bu ñu la def, paa bu aay la, mën na sa wax jour bi ngay dee. Mu bàyyi ko ci biir, dem gendarmerie. Léegi nag foog mu am preuve ci li muy wax. Fi mu toog ci bureau gendarme bi, waa ji woo ak téléphone di ko laaj 5 millions. Léegi nag fa la ko gendarme yi piégé nag.
Jàpp ko.
Ne ko nag léegi comme ni nga ko daan defar rek, defar ko comme la même chose, fi mu la ko tegloo teg ko fa, ba mu ñëw di ko jël, ñu jàpp ko la main dans le sac. Mooy vidéo bii ngay gis nii. Au lieu léegi nag, au lieu de 5 millions, dañu ko bu def 5 millions parce que mën na ko jël daw rëccuñu, mais def ci 500 000 ak ay carton.
Moo waral carton yi.
Moo waral carton yii ne ak bii 10 000 yi nga ciy gis noonu ci carton bi.
Waaye ñi téléspect kii internet yi, est-ce que mën nañ koo gis nii su ma leen ko wanee nii?
Waaw.
Yaas nii est-ce que di nga gis vidéo bi? Moom mënu ma la ko jox, moom nii rek laa ko mën a wanee.
Ah non, nañ ko dugal ci page xalaas Waaw.
ñu dugal ko ci page bi. Dugal ko ci page xalaas bi.
Ayca.
Ayca.
Mais nag ba léegi nii nag taxul ñu jàpp ko de. Waa ji jël si na xaalis bi, gendarme yi song ko, waa ji kërti kërti bëri gendarme yi.
Rëcc.
Waaw, loolu ngay déglu nii bi ci topp. Beneen xalaas la ci biir xalaas bi.
Jox ñu.
Déglu.
Ma commencé cee def samay effort nu may def ba jàpp kii, parce que kii dëkk bii mu nekk nit la koo xam ne am nañu ko bàyyi xel, ndax am na ñoo xam ne ñu ngi yaakaar ci moom Yàlla, am na ñuy jàngal ñoo xam ne nee na moo leen jàngal alxuraan, am ñoo xam ne itam ñu ngi yaakaar ci moom Yàlla, moo leen jiite julleeg yooyu. Kon xam nga ne kooku su sañoon lii nii ku ko waxin mu weddi ko, ay bokkam weddile ko. Affaire bi jaaxal ma trop. Bi mu demee ba nga xamee ne nag léegi nag bëgg naa def tous les moyens pour jàpp ko, ma dem ba xëy suba liggéey yooyu ma la wan noonu, muy ñetti liggéey yoo xam ne indi na ko ci sama kër. Benn mi ngi ko indi ci sama kër gi sama oto di gaare, beneen bi mi ngi ko indi ci sama kër gi sama papa nekk, beneen bi mi ngi ko indi ci sama place bii liggéey. Ndekete liggéey su ko indee da koy indi ba pare teg ko fi te naan la rawaxaan bee feeñal liggéey bi, fekk ne daf la takk, yow doo xalaat, yow doo xalaat, doo wax. Ma itam ma woo gendarmerie. Ba ma demee par bureau, ma toog ak moom, ma wax ko ko comme nii ma la ko waxee. Mu ne ma te waajaa ngi lay woo ba léegi. Ma ne ko ba léegi mi ngi may woo. Wallahi fi may waxee ak moom ba léegi mi ngi may woo, fii la sama téléphone sonné, may wax ak moom te maa ngi ci bureau gendarmerie. Ma wax ak moom ne ko damaa jàpp. Mu ne ma damaa soxla 5 millions 100. Abdoulaye waxu la ko? Ma ne ko Abdoulaye wax ma ko. Mu ne wax naa ko ko 5 millions 100 laa soxla. Ma ne ko 5 millions 100? Mu ne waaw. Ma ne ko waaw, damaa jàpp, damaa jàpp. Boobu maa ngi sonn. Ñoom ñu am taxawaay na sax gendarme yi maa leen naw. Liggéey nañ ci liggéey boo xam ne mboolem ñu ne ci gox bi ñëpp a joxe loxo. Bi ñëwee ci dëkk bi mu vérifié fi ma waa ji tegloo xaalis bee kër waajee fi waa ji jógee ñëw ak yëpp, mu contrôlé lépp ba gis. 2 heures de matin mu jóg taal seen oto yi ñëw taxaw ci télé bi, wàcc daal di dugg ci dëkk bi, làqatu nag fi ñu war a làqatu ci wetu fi waa ji te jëlee xaalis bi. Nga xamee dem na ba 3 heures, waa ji woo ma téléphone ne ma 5 millions 100 yi ma la waxoon démb moom laa soxla. Bi ma ko waxee gendarmerie, gendarmerie dafa waxoon loolu doo ko jox, comme yow daana fa jël ci xaalis nag dana ñëw, waaye xaalis bu toll noonu doo ko teg, ndax mën nga koo teg gaa yi ñu song ko mu yor yàqal mu daw rëcc, maanaam mu yor arme dóor gaa yi dem mu yóbbu alal jàmbur rek. Kon ke yow li ngay man mooy comme xaalis mënu cee ñàkk, def ci 500 000, waaw, li ci des nga mottalee ko ay carton. Loolu mooy mu mujj bi, boobu mooy fiir bu mujj bi pour ñu jàpp, parce que yële moom jàll na, ndax liggéey bi yëgul ne dañ na. Bi ma defoon ba jàppoon ma dama laat xaalis boobu dañ na. Fan la dañe? Mooy keroog bu ma yégee ne ganaar yi ñu ngi sab ci këram ak jàkka ji noddu 4 heures, ma dégg ko ci sama téléphone, di ko dégg ci dëkk bi, di ko dégg téléphone, xam ne kii ci dëkk bi la nekk, ki may albarka ci dëkk bi la nekk. Bi loolu amee nag léegi ñoom ñu dem ba 3 heures ñu ñëw, bi ñëwee monté woon nag, waaye 3 heures mu woo ma ne ma xaalis ma la doon laaj, boo demee rawaxaan bi indi na morceau bi, demal nga teg fi xaalis bi. Ma it ma woo leen, ñoom ñu ne ñëw nañ ay 2 heures de matin, 3 heures ñi ngi monté wu, ñi ngi toog seen nan waa ji yow koy jóg defal leen lim lay wax rek, yow ñu ngi jàkkaarloo moom ci guddi gi. Boobu gendarme yi jógee nañ kokki ba ñëw ba monté wu. Bi nga xamee ne teg na ko fa nag, gendarme bi di ko gis, may ma woo gendarme bi maa ngi taxaw, ñu dem teg ko. Bi ma demee teg xaalis boobu 500 000 lañ fa teg, li ci des ay carton lañ ko mottali, parce que loolu la ñuy wax nañu bu leen ci teg xaalis. Bi ma ñëwee teg xaalis bi dem, gendarme bi di ko xool ba mu ñëw, ndekete waaj dañoo jàpp ne woon tànkam day indi, ndekete oto la indi. Bi mu indee oto mu ñëw taxaw, naka gendarme yi taxaw di ko xool, ñu xool ko gis ko mu taxaw, ñu xool gis oto bi di ralentir, mais oto bi dafa silence nag, gis signal yi tàkk rek mu ne waajaa ngi jël xaalis. Naka muy daw di ñëw, fi mu ñëw rek waa ji fekk na waa ji wàcc oto bi, day sëgg ci kii bi rek, xëcc ndànk xaalis bi rek sànni ci biir oto bi rek, kor première am dem. Fi mu sëggee di jël xaalis bi bay xëcc di dugal ci oto bi, ci la gendarme yi agsi ci kawam, kenn ki moo agsi ci kawam, ci la waa ji xëcc gaaw xëcc porte bi, fekk oto baa ngi ralentir fayit, mu xëcc porte bi rek kepp kepp ñaari loxo bi, teewul mu kor première parce que da koo bett.
Daal di départ. Ñeneen ñi bi di daw di ñëw, am na ci koo xam ne tuuti mu jaar ci koom, dafa daw sax. Bi nga xamee ne 4x4 bi départ nag, ñoom fekk yoroon nañ benn oto. 4x4 bi dem na bu yàgg, ka saa bi jóg topp ko, topp ko, topp ko, topp ko, topp ko ba muy daw lu tolloog 25 kilomètres, dem di dëkk bu ñuy wax Bulal. Foofu la jàdde dugg ci àll bi, fay oto bi lumière yi réer ñu nag. Fekk na moom woo na waa Bulal, woo na waa Daara. Ñun bi ñëwee jàll, waa Bulal nag wax dëgg Yàlla ñoom ñoo ko topp. Fekk mu taalal lumière yi, waa Bulal seen ko topp. Bi mu demee ba ci àll bi, mu wàcce oto bi, dindi ba koosu batterie bi pour bëgg bu ñëwee ñu jàpp ne oto bi daa paan, mu daal di dugg àll bi ndax wàcc fa oto ba ak xaalis bi ak pièce yi oto bi. Moom daal rëcc, waaye oto bi téye nañ ko, mooy waa ji dem na. Ñoo gis oto bi, ñu jël oto bi daal di koy yóbbu brigade Bulal. Mu ne léegi complice bi, ki nga xam ne moo ko boole woon ak waa ji te àndoon ak waa ji di ko dil, xaritam bi nan dem jëli ko, ndax buy yëg waa ji di daw. Fekk nag waa ji woo na ko, waaye moom jàpp na ne moom xamuñu ne mbir mi ci la bokk. Si 6 heures di jot ñu dem këram, kër sama xarit bi nga xam ne moom ma boole woon ak moom di ma dil di lekk sama xaalis, ñu dem jëli ko. Gis nga sama xarit boobu, bi ma demee ba xam ne waajee nga xam ne maa ngi seen kaw pour nu ma leen jàppe, damaa woo sama xarit bi ne ko: "Yow, kii nga ma booleel kan la?" Xam nga foofu bu nekkoon ne ku dal la rek dana xam ni kii ñàkkul lu mu xam lu tax mu may laaj lii. Waaye moom li ma wax mooy ki ma la booleel kooku benn mara la bu nekk Kédougou bu mën a ñaan, parce que man mosoon na ma am problème, moo ma wax ne ma boo génnee sa buntu kër dox ñaari pas, ñetti pas, boo wàqee foofu da nga fa fekk benn liggéey bu fa def, ma wàq fa fekk fa bopp mbaam. Kooku Kédougou la dëkk, kooku lu mu la wax, kooku mën na laa wax ba wax la bis bi ngay dee. Ma ne ko ah yoro, ma ne ko kii nga may booleeg day may wax ak moom day li may tuddee samay jabar, di tuddee samay yaay, di tuddee samay wéjur, kii su ma xamut it am na ku koy wax samay mbir wala kon mu nekk.
Mu ngi conscient.
Ok.
Mu ngi ñëwaat.
Non, liggéey ba toj na bu yàgg.
Waa ji ngi conscient.
Léegi moom mi ngi jàpp ne sax xëy na ginaar yi mu dégg ak jàkka ji doon nodd ak, mais liggéey ba toj na bu yàgg.
Toj na. Léegi nag Ndiaye.
Xanaa xamoo Aba, am na ci réew mi ay endroit yoo xamante ne ji boo fa duggee, liggéey boo fa duggaale day toj.
Ndiaye.
Am endroit yoo xamante am ñoo xamante ne ji buñ la joxee loxo, liggéey ci xam-xam boo xam ne lu nekk ci sa yaram day dañ. Yooyu nag yow mën nga def sa ñaawteef di jekku paas, mais fa ko Yàlla di dindile doo ko xam. Am na loo xam nag Yàlla muy ñëw ak dogalam.
Ndiaye, foofu fan la fooy dugg li nga liggéey yëpp toj?
Xam nga ko te.
Parce que Ndiaye man.
Waaw.
Maam ñàkk maanu gi ma ñàkk maanu lu ne sama yoon nekk ci may wax ci vivu nit ñi ak loolu pour yow loolu du liggéey wala loolu doo ma dimbali wax ma foofu fan la ma dugg fa.
Ay ku la war a liggéey loolu?
Mais nit ku xam naa ni koo xam ni moo ma def ma dër teewul maa ngi wax, mu def ma ma leen teewul maa ngi dund, mu ne xaaral ma def ko mu ñàkk maanu. Ndiaye, xalaatoo ni lii amul luñ ma def.
Bañ nga noppi.
Def def.
Baadu loxo ngi ci.
Loxo ngi.
Non mais am na ay nit ñoo xamante ne en fait, ba ci gàllaaj yi, ba ci gàllaaj yi ñuy takk sax.
Am nañu Yàlla may.
Ba ci gàllaaj yi ñuy takk sax.
Léegi nag Ndiaye.
Il était inconscient mais dafa mel ni mu ngi ñëwaat.
Mu ngi ñëwaat.
La ko ëndi nag fi mu ne ba léegi xamagu ko.
Waaw.
Moom moo tax na ko sant Yàlla rek. Xam naa ne moom moo ci ëpp doole.
Dimbal.
Léegi nag problème am na. Mooy waa ji topp nañ ko, daw na, mais otoom jàpp nañ ko. Waa ji xam nañ ni moom la. Ba muy rëcc gaañ na benn gendarme.
Muy ñaari problème.
Muy ñaari problème. Xarit bi jëlee nañ ko. Gendarme bi ñuy wër waa ji. Laaj ma lu waaj def. Moom dóorkat bi de. Daa dem tribunal bu Louga. Lan la fa doon def? Kenn xamul. En tout cas daal ñenn ci tribunal bi woo nañu waa ji parce que dossier yëpp nañ ko tribunal. Ñu ne ko yaa am ak diw problème, mu ne waaw, ñu ne ko moom ñëwoon na fi démb te gendarmerie ñu ngi koy wër ndax da doon kari dossier woom pour ñu bañ koo kii nëpp nëppal ko, kenn xamul. Mais en tout cas gendarmerie jàpp na ko ba ñu defeere ko, jugé ko, tëj ko 2 mois. Laaj ma ci lan.
Ci ban délit?
Ci gaañ bi mu gaañ gendarme yi.
Xalaatoon naa ko nag.
Mais digganteem ak waa ji kenn waxu ko ci. Lu mu doon def tribunal, ku mu fa doon seet, lu mu fa doon lijjanti ci ku nekk en cavale am fitu dem tribunal. Ñu déglu waa ji.
Ñu déglu.
Waa ji nag ba mu rëccee nga xam ne dem nañ jëli sama xarit bi bay téye gendarmerie wër na ko li tolloog 20 fan. Mais ci biir bi ñu koy wër dafa def loo xam ne daf ñu jaaxal ñun, ndax ñun ñu ngi koy wër mënuñu koo gis. Ndekete waa ji dem na tribunal. Ba mu demee tribunal nag xam naa ne présenté wu na fa, ndax ñun biñ téye waa ji 24 heures dossier yi dañ koo jàllale Louga. Ñun ñu toog di ko xaar, ñu woo ma. Bin ma wooyee ma ñëw Louga. Waa ji ma woo daane ma yow yaa am ak problème ak Fadal? Ma ne ko waaw. Mu ne ma ah ñëw na fi. Ma ne ko Fadal ñëw fii? Mu ne waa ñëw na fi de. Ma ne ko Fadal gendarmerie di ko wër dans les Nangam suur ne ñëw na fi de. Loolu nag ub sama bopp. Lu tax Fadal gendarmerie di ko wër, mu def lu toll nii, yàq alal ju toll nii, tooñ àdduna bi yëpp, ñëpp teg ci seen bët, ñu yëg ne dugg na tribunal ba génn, fekk kilifa yi yéeguñu ko. Loolu ña ko dox ñoo ko dox ca suuf. Kilifa yi gannaaw bi ñu ko yégee lan woo gendarmerie, am na fu mu jaar daal. Xam naa ne nag loolu moom ay lijjanti boppam la, moo ñoom ko seqal, loolu ñoom la concerné. Bi loolu amee, bi ma waxee loolu, bi ma ñëwee dama woo gendarmerie ne leen waa ji de man dégg naa ko tribunal. Yàlla dogal ñu wër ko ba gis ko. Ban ko gisee ñu jàpp ko, gendarmerie jàpp ko yóbbu ko. Gendarmerie bi mu ko yóbboo téye ko ci seen brigade bi li tolloog 3 jours, quatrième jour bi ñu yóbbu ko, maanaam mi ngi prison. Ba mu amee prison lay tolloog 15 jours lan ko woo Siise ko. Fu ko luñ ko Siise digganteem ak gendarme yi. Ci lan lan ko Siise? Ci gaañ gi mu gaañoon gendarme yi lañ ko Siise. Mais bu dee suñ diggante ñun suñ dossier bi ba léegi waxaguñ ci, déggaguñ ci dara, ñu ngi toog di dégloo ci dossier boo xam se ni jàpp loxo ci loxo, gendarmerie la jàpp, yoona la jàpp, kenn wérantewul ne moom la ak du moom, loolu leer na. Kàddoom moom la, imaasam moom la, otoom moom la. Otoom bi ñu ko jàpp mi ngi gendarmerie ba léegi ñu gaar. Kon ñun buñ defee loolu lépp ba indi preuve yooyu yëpp te dëkk bi am na yoon, liñ bëgg mooy yoon jàppale ñu, ñu jotaat suñu xaalis. Xam nga nit ku jubut ko foo ko fekk day bëri pexe. Loolu ak àdduna ànd. Ñun ñi nga xam ne jub nañ di liggéey nag, di moytu, di bëgg jàmm, wax dëgg Yàlla waruñoo jël ñëw songuñu jël suñu alal ba pare ñu bëgg cee toppe di daw fu ne nu daw fa dugg. Liñ war a def, li ñu yoon sant lépp def nañ ko. Biñ ko xamee ne mooma woo nañ yoon mu ñëw jàpp ko. Bi ko yoon jàppee sa oto ba ma nga gendarmerie ba léegi, 4x4 bi mi ngi gendarmerie ba léegi. Moom ci boppam atte nañ ko, atte digganteem ak gendarmerie ba tëj ko fi 2 mois, mooy gaañ gi mu gaañ gendarmerie. Mais suñu dossier bi ba léegi jàllagut. Lan moo tee dossier bi? Li ma ci jaaxal, dossier bi li ma ci jaaxal mooy li tax waa ji jéggi gendarmerie di ko war mu jéggi gendarmerie dem tribunal. Man loolu téye na sama xel, parce que loolu même bu nekkee ne moom am na lu yaakaar lu tax mu ñeme loolu. Kon ñun ñi ngi jooytu àdduna bi yëpp di ñu dégg. Ñun nag xeexuñu, xuloowuñu, tëjuñu, tëjuñu ne nañu jox suñu alal. Ñu ngi koy déclaré mbooleem ku nekk ci réew mi, képp koo xam ne kilifa nga te bokk ci réew mi, yaa ngi ñuy dégg, dimbali leen ñu ngir Yàlla mu delloo ñu suñu alal. Ndax àdduna bi yëpp ñi nekk ci dëkk bi ak li ko wër ñëpp xam nañ ne kii dañ koo tooñ. Te nit ki buñ ko tooñee jël alalam ci somb tool noonu ak yeneen ya ca ànd ak coono ba mu ca daj ak lam jël ci avocat fu ne mu daw fa dugg, su demee ba nga xam ne loolu lépp def na ko te nit ñi xool ne mbir mi mujjut fenn, dañu xam ne ñu juba di ñu kat am na loo xam si ni ñu ngi koy doxal te waruñu koo doxal. Ndax xam nga ne waa ji su yëgoon ne sax xam naa ne mbir mi ma def dañ na avant gendarme di ko jàpp damay liquider, bu ko defee kenn du ci xam dara. Yàq na sama liggéey, yàq na liggéeyu.
Du dégg nga de. Léegi nag Mouhamed, yow da ngay xëy liggéey pendant 15 ans am 30 millions wala 50 millions.
Amin.
Passe-partout ñëw dóor ko ci 2 jours.
Ci 15 ans.
Dégg lu ma lay wax de.
Defaraatal ñaan gi, 15 ans moom ñaan naa Yàlla liggéey lépp 30 millions.
Waaw, non, mais waxi par exemple tey Ndiaye commerçant tey.
Waaw.
Boo jëndee 15 millions ci xaalisam, mooy rey nga ko. Da koy liggéey ci ay 10 ans, 15 ans. Passe-partout ñëw dóor ko ci 2 jours, ñu tëj Passe-partout 2 mois mu génnaat.
Ci dara du ko ci fekkaat après.
Te dara du ko ci fekk.
Bu génnaatee ci li mu nekkoon lay continuer waat di ci nekkaat.
Sama maam bu ma sànna bay gerte ba yóbbu ko di ko peese, buñ koy peseel du xool. Kon Ibrahima doo ñëw xool ndax mat na, mu ne su matul fii mat fële rek. Ku la dóor xaalis, ñaar moo mën a am.
Njaay fan mooy fële?
Mooy yowmal xiyam. Ku la dóor xaalis ñaara mën a am, dana la ko fay fii baa mu fay la ko fële rek.
Njaay man fee mun ma koo xaar de.
Problème mooy loolu la, problème gars yi Fële.
Day yàgg. Léegi nag mënoo Waaw.
Ni yërmande Yàlla toll. Njaay nga yegg fee fekk fa ñi ñuy jiiñ borom ñaari tur, Yàlla war leen a àtte.
Waaw.
Nga dem fekk fa ñi rey ay nit, Yàlla war leen a àtte.
Yow pour yow fële doo am tribunal hors classe, grande instance, affaire grave day am de.
Te kenn koy àtte.
Déet, mais il est partout.
Yërmande Yàlla.
Oui, il est partout.
Danaan ñii seen cas garaaw, ay dóorante xaalis ak yooyu danaan garaaw.
Xaaral ma ñu affaire civile la.
Njaay Foofu haut de gamme.
Mais xam nga li problème ci cas bi.
Waaw.
Mooy bon li mu def gendarme yi moom, am nay preuve te xam nga homme de tenue dafa am nu ñu warloog moom. Kooku moom ala kulli Yàlla dañ ko ciy daan. Ki nga xamante ne ji moom la jël xaalisam. Problème bi mooy ci ni ma waxee. Lu ca bari Ablaye la ko doon envoyé. Amuti preuve.
Ablaye mooy waa ji.
Ah.
Xam nga ne moom laa la bëggoon sax, dama ko fàtte woon. Waa ji day changer voix am. Naan ko ndax yaa ngi dégg rek Ablaye, nekkete moom mooy Ablaye, moom mooy sëriñ bi. Da koy gëmloo nag Ablaye sama ndongo la.
Mais transaction yëpp am na traçabilité.
Dégg nga ñun la Wave bi ñu xoolee yëpp ci biir dëkk bi la ko retiré.
Kon de dina fay.
Ci biir dëkk bi la ko
Gëwma ñu tëj ko ci loolu mu def affaire escroquerie de, mën na nekk nag. Mais fay bi moom bu waa ji indee preuve ne envoyé na ko, ñu xam ne moom moo ko retiré, moom dana fay.
Nañ jaay otoom boobu fay ko départ type.
Am na oto.
Jib bu rafet moo nekk nii parce que ki commerçant la, commerçant boo xamante ni yaa ngi daan sa doole.
Dóor ba am
ñu jël ci sa xaalis lu toll noonu.
Ndax moo ko moom it waxoo fi woon keroog ku doon takk jabar dem ci location voiture jël ko.
ñu luyee ko mu dem May gu njëkk.
Xoolal. Oto bi moo oto bi lañ ko jàppee.
Dóor ba am jib.
Oto bi lañ ko jàppee.
Waaw, man mii ndax animation bi yéexul.
Te nag dinaa la wax benn affaire nag.
Daa bëgg a changé.
Gis nga dóorkat yu silencieux yi, dóorkat yi nga xam ne siiwuñu, ñoo gën a, maanaam ñoo ëppi pexe ci kaw suuf.
Gën a dangereux.
Am na benn femme boo xam ne temps maa nga ko doon wax benn jour. Xam nga ki koy dóor fu ñu xamante Màkka.
I.
Màkka ba fii ma waxee yow nii ba léegi léegi nii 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 nii, waa ji ñu ngi ko téye di ko dóor, jabar ji mi ngi koy daw di ko bàyyiloo te xamul luñ koy dóor. Waa ji ko gëm la wàccee xaalis.
Dina ko jabar jëm ay mbokkam.
Jabar ji wax na bay bëgg a dee, wax na bay bëgg a dee, tegal na ko xalaas yi ñuy def mu déglu. Waa ji na ko ñii dañuy caaxaan. Ba fii ñuy wax nii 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 nii, bu deful naa ko dina génne ay njabootam jaay këram.
Parce que gars yi koy laaj.
Paaba ba mu dajal màkk ca Kaaba ga.
Ci Yàlla.
Le 13 mars 84 ba le 13 mars 2023. Sama turandoo Alaaji Njuga Kebe ci la génnoon àdduna, am na 39 ans ci biir suuf. Waaye Papa Thione it.
Bàyyi wala waaw kay.
Moom it tamit 2 at a ngi nii mu nekk ci biir suuf. Yàlla na Yàlla yërëm leen.
Amiin.
Xaar leen àjjana, yàlla na suuf gën a sedd ci seen kaw.
Amin, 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 amin.
Nañu yàlla na yërmande Yàlla yegg ci fi ñu leen denc.
Amin.
Amin.
Amin, amin.
Jaa ngeen jëf waay.
77 150 17 17, ñu continuer rek ci li ñu ne woon rek.
Ayca.
Xalaas.
Xalaas bu tey bi moom ala daw me.
Informer, sensibiliser.
Ñu ngi félicité équipe bu xalaas. Mais félicitation bi moom tey moom yaa ko moom.
Félicitations tout le monde.
Enquête bi.
Ñëpp.
C'est Ndiaye moom tey.
Monsieur le maire.
Boo wàccee dimbali ma waay, dimbali ñu waay, dimbali ñu waay.
même Ndoye Bane mi ngi ci xalaas bi de xam
Bu yàq
bu yàq xalaas bi waay, bu yàq.